Leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal ajaratu Mami Samba ak kilifa ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci revue bi. Alors tout de suite dañuy ànd ak yéen ci actu commenté, waaye laata loolu dañuy ànd ak alaaji kilifa, ñu daal di koy bàyyi mu daal di nuyoo ak internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, comme ajaratu Nabou kon ngeen nooy wax.
Alaaji kilifa kay.
Ah, alaaji kilifa mu baax mi, kilifa rek déjà ça veut tout dire.
Alhaji mooy ko dem aji, mais kii umra la demoon, léegi nu muy doon al umra.
Alaaji kilifa.
Alaaji kilifa mu Sell.
Al umra.
Ayca kilifa, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ak internet yi.
Al umra.
Alaaji kilifa mu baax mi.
Nabou ba bul dugg ci ñoom Pa Moussa yooyu ak mami. Ah, mami moom, non, mami mënuloo nekk ak mami sérieusement, nga war a sérieux ci sa àdduna, loolu mënul nekk, c'est impossible.
Yéen toogee neex na boo gëstoo.
Welele ay Pa Moussa, boo bëggee ñëwoon toog.
Waaw, fii moom moo fa toogoon moom sàllaaw.
Billaay, bu fi ñëwee dinaa ko xët ba dënn bi dajee ko.
Ah.
Yow sax chaise Aliou Sow bi nga toog, parce que fii Aliou Sow laay am habitude di fi jàkkaarloo.
Dëgg la.
Sama nijaay, waaw, moom anamu.
Aliou Sow bi passé xaw na leen a rey nag de. Xaw na leen a rey de. Aliou Sow xaw na leen a rey bi passé.
Défensif bi la jëlee, défensif bi.
Ñoom Pa Moussa.
Ah waaw, xaw na leen a rey de.
Ba ma absenté mu leen di noggal.
Xaw na leen a rey. Traité leen de lan i dem leen traité d'hypocrite wala du loolu.
Hypocrite.
De Pastefien.
Pastefien.
Wop pop pop pop, Aliou kay.
Ah. Mën nga Wala ñu
Digg penc bi waaye Aliou def.
Mu ne ay hypocrite.
xam kay jeex na,
Lu ko neex.
Aliou de.
Non.
Yàlla toppee ko dara sama nijaay jooju.
Te
Dama sama nijaay jooju. Yàlla toppeewul Aliou Sow dara. Mu ne man borom xam-xam laa. Man xam-xam raw naa journaliste, xam-xam laa am. Ma ne ko jóg nijaay en action, yow kay waxuma la xam-xam waaye. Eh nijaay, maa ngi lay nuyu. Aliou, namm naa la de. Ba jeudi prochain incha Allah. Mais Aliou, du ngeen ko xëcc benn matinal?
Ok.
Ah, kii Nabou Doo invité Aliou benn matinal.
Il est émotif, day ñëw fii. Boole ko vous êtes belle, vous êtes ravissante.
Oui, waaw.
Yooyu la fi nekkee. Bu mu ñëw café café.
Ñu ngi jëw de Aliou Sow, ñu ngi jëw ku bëri problème waaye ku bëri histoire.
Ay ay, dafa mel ni internet nee nañ yéen a koy tooñ wala moom moo leen di tooñ.
Kan, Aliou?
Paasan moom moo koy tooñ.
Waaw, Paasan boo koy tooñ ba pare, Paasan day tooñ Aliou Sow. Bu Aliou Sow commencé kii rek mu ne ko waaw, dëgg la, la ngay wax am naa ci, waaye tamit.
Loolu am.
Bu sonnee nag.
Mënuloo leen ko dara, Aliou Sow rek.
Aliou Xoolal na xoolal.
Yow Lii mbaa jàmm la.
Bu ñuul la.
Eh bon, ñu ngi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu vraiment les téléspectateurs de Café Actu. Dégg naa mooy le meilleur matinal Café Actu.
C'est clair.
Yeah, Mami Samb. Mami moo lëmbe Jolof. Macha Allah. Tey mami. Man daal mami jaaxal na.
Xam naa ni bëggoo wax.
Man daal mami jaaxal na.
Seen numéro xanaa.
Ma dajeeg
Soog a dem. Xaaral mu pare.
Ma dajeeg saoudien yi ñu naan xaddal xay xay mami sambele xaddal xayt.
Yee.
La xayt xase mami Samb. May leen lii ngeen di wax lenn kese daal laa ci comprendre mooy apprécier ngeen Mami Samb trop. Loolu daal di loolu daal comprendre naa ni loolu la ñuy wax.
Am nañ pétrole, am nañ.
xaddal xaysh tandargin ya qayt mulana tariga ma sha Allah.
Kilifa, tu n'es pas bien. Non.
Da nga doon jaay Bandi di ko sonal, dootoo ko defal.
baaxul yéen.
Ñi nga xam ne seen plateau da ngay seetaan, mujj gi yow mi seetaan nga sonn. Ñii ku leen mën a gérer Cheikh Omar Talla. Ah, yàlla baax.
Kilifa, nga ne lu ñu wax ci man, ñu ne la.
حد الحيش مامي السمبه
Gars yi ne Bul daa
تندرجين تريقا ما شوش الله ما شوش الله مامي السمبه تندرجين.
Te ndax giin.
تندرجين waaw.
Tëndër gi.
تندرجين زينة مامي السمبه زينة حتى.
Boobu moom comprendre na ko.
يا ولديك.
Yooyu de lañ ma doon wax, may la ah kon dinaa ko wax mami.
Jërëjëf.
Ne ko ndekete yow mami, tu es appréciée par tout le monde. Ah, macha Allah.
Mami bu demee Màkka
Di leen ziar.
Ah waay, mami kay.
Ni Andi jabaru tubaab bu mag mami demee Màkka day andi
Maa ngi leen di ziar bu wér.
Alma sa micro rek.
jëkkëru naar.
Ul Dada.
Alma sa micro tuuti.
Waaw, dama di waaw.
Daa demoon Paris
Ayca.
Mami bu demee Màkka dinañu andi jëkkëru tubaab.
Dañuy remercier ñi nga xam ne ñoo ñu indil buffet bu yanj bi.
Oudada.
Macha Allah.
Caméra yi mënuñu ko wane, waaye dinañ ko wane avant la fin de l'émission. Feli Fast Food, service traiteur Evans, ñu bàyyi la nga wax ñu buffet bi, yéen fan ngeen nekk ak ku leen bëgg a jot fan lay jaar ba daal di mën a ñëw am buffet bu yanj bi.
D'abord bonjour, maa ngi nuyu ñëpp ñu ma fekk ci plateau bi.
Ñu lay fay.
Di nuyu internautes yi en même temps ñi leen di suivre ci page bi. Ok, ñun ñu ngi nekk Grand Mbao. Cité bi ñu naan cité Baobab.
Macha Allah.
Derrière école bi ñu naan Kabi School. Ñun nag ñu ngi def wàllum event, wàllum traiteur ak lépp dañ koy def daal. En plus suñu restaurant mu ngi foofu. Mu ngi nekk Grand Mbao comme ni ma leen ko waxee. Ginnaaw Kabi School. Foofu la restaurant bi nekk. Feli traiteur.
Ku leen bëgg a jot, ban numéro lay woote?
Ku ñu bëgg a jot, mën nga woote ci 77 653 60 02. Wa ilaa tamit boo ñu jotu ci numéro boobu, mën nga woote ci 76 579 44 91.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Alors gis ngeen buffet bu yanj bi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko offrir. Thiomlaye, tu vas te débrouiller nag pour won ko internet yi, ndax ñoom dañ koo fas yéene bokk ak ñun, ànd ak ñun. Am na sax ñu ñuy invité ñu ñëw sur le plateau. Il faut partager.
Waa ji nee na tandar giin mooy cere bu am moutarde.
C'est quoi tandargin?
Tandax gin mooy cere ah bi ñu mami Sambe tandax gi du loolu la ko doon wax naa man tandax gi laa bëgg xam mooy lan.
Moutarde
Non, xam naa ne woni bi mooy bëgg naa la. Waaw, macha Allah, Zeyna xatt mooy lu neex, waaye tandax gin mooy sama problème. Dimbali leen ma ngeen lijjanti.
Non, waa ji nee na mooy cere ju am moutarde.
Cere ju ah baat sama cere tam xarit ga moom la naar yi nekk seen xel yi yii tandax gin.
Moom la jël na li jënd.
Tandax gin.
Ah, tandax gin kay moo neex kay.
Non, waajee dëgër fit. Am na beneen waaj nee na ma kilifa yaa mën a fen.
Ay waay, waaye li ngeen def kilifa kilifa la. Ah, bu déggee internet yi ay waalo yéen ñi li ngeen def mooy lan ah?
Daa sonn.
Non, tëndër gin moom mos a am tëndër cere bu am moutarde. Waaw, mais dëgg la nag, mami togg na fi soosu cereem ba mu neex.
Ci
mu def ci moutarde ak vinaigre.
Waaw.
Yaa yey mami kay tëndër gin.
Léegi dafa am ñoo xamante ni à chaque fois ils profitent dans les plateaux pour me demander ana Thiat, ana Thiat. Parce que sérieusement, je pense que j'avais déjà répondu ci Thiat. Mais bon, anyway, puisque les Sénégalais se soucient à chaque fois di laajte ana Thiat, ana Thiat. Thiat, il va très bien, il va super bien. Il était aux États-Unis depuis le mois de décembre pour des problèmes de santé. Mais actuellement, au moment où je vous parle, tabarfakalla machallah, par la grâce de Dieu, il va super mais super mais super bien, machallah.
Alhamdulillah, yàlla na jëm Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Te yàlla na ko yàlla yokk. Donc xam naa dans très bientôt il prépare son retour, incha Allahu rabbi. Thiat, donc jox naa sa yóbbante sénégalais yi. Yàlla indiwaat la ci jàmm comme ni mu la yóbboo bi mu lay yóbbu moom, bon, du woon jàmm quoi.
Waaw.
Boobu da nga tawatoon.
Ndeysaan.
Mais là booy retourner, di nga delsi ci jàmm te di nga fekk waa Sénégal ci jàmm. Thiat, réew maa ngi dox de. Boo fi ñëwee bay nekk di kaas, da ngaa bëgg kaas de.
Waaw, non.
Réew maa ngi dox nag, je te préviens.
Aéroport lañ koy accueillir ak ndox mu sedd ne ko réew mi dal, réew mi dal na, jàmm gi fi.
Thiat dafa bëri problème.
Di ñëw di ñëw ci Café
Waaw.
Te mu ñëw ne non, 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 je suis pas d'accord, non, non, je t'arrête, non, non.
Nga ne ko Thiat daa am lu la xaw a raw, je défends le projet.
Mooy la non, je t'arrête, non. Nee na ma gis nga yow, man ak yow ci plateau yi.